Jaa ngeen jëf, ñoo ngeen di nuyu, di leen béggee te di kontaan si yéen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan. Waaye nag ki nga xam ne mooy Père Saint-Louis nag, instant bi mën nañoo wax ni nekk na benn nit ku jaxasoo, benn nit koo xam ne dafa mel ni dund àdduna daf koy bëgg a sof. Ginnaaw ba mu defee benn jëf ju ñaaw, te mooy mbëkk benn waay ba mu faatu, mu daal di soog a daw. Te pourtant bu doon dafa taxaw jëm ko sauver, bu boobaa mën naa continuer waat dund, mais ba mu ko mbëkkee dafa daw. Ginnaaw nag ba mu dawee, def na ay enquête am ba xam kan mooy soxna waaji. Léegi nag moom xam na soxnaam waaji, mais ba tey stress boobu daf koy topp, daf koy topp. Mais nag gars yi, Père Saint-Louis ni muy def moom faaw mu def ko, parce que bakken moom dafa foor. Bakken moom bis boo fàttee bakken ngay soog xam ne bakken dafa foor. Te Père Saint-Louis xam na bakken foor bi mu foor quoi. Gis ngeen nag mi ngi jàppale soxna waaji, di ko defal ay teranga yu nekk, mais ba tey saa bu toogee day xalaat moom mbëkk bi mu bëkkoon waaji ak wax bi nga xam ne soxnaam, soxna waaji waxoon na ko ko, te mooy ki faat sama jëkkër da koo mbëkk daal di daw. Nekk benn affaire bu metti nag, nekk benn affaire boo xam ne métti na ko, métti na ko. Te bu doon démb mooy tey dootu ko def, dootu ko def, parce que affaire bi sonal na ko instant bi, affaire bi sonal na ko, parce que bakken dafa for. Bakken moom képp ku ko sàkkal pexe moom yàgg yàgg di nga ko gis. Te soon xoolee Père Saint-Louis noonu moom lay dundee instant bi, dafa mel ni koo xam ne dund àdduna daf ko commencé soof, mel ni koo xam ne dafa commencé découragé wu, parce que jëf ci ñaaw boobu noonu mu def. Kon gars yi, Père Saint-Louis moom fi mu mujjee, ndax dina neex, ndax dina neex wala du neex? Continuer di suivre te ngeen continuer abonné te ngeen aimé vidéo.